Tudd Omar Cissé, je suis le maa ngi nekk le directeur exécutif bu ACIS, muy association bi ëmb commerçant yi ak industriel Sénégal. Waaw, tey dañoo daje boo xam ne bu am solo la, bu ëmb lépp loo xam ne opérateur économique la fi Sénégal. ACIS nekk ci bopp bi, daje koog Assemblée nationale bi nga xam ne moo représenté ndaw réew mi ak le gouvernement du Sénégal à travers direction yi nga xam ne am na ko. Daje bi nag moom mooy ci tënk rek ay jàmbat la yoo xam ne secteur commerce ak industrie am nañ ko ci réew mi, muy jafe-jafe yu méttee métti nag ak yu yàgg yàgg yàgg. Ah, ñu dem ba mënatuñoo dem, ñu décidé woon toog. Yàlla dogal ñu gis Assemblée nationale moom mi nga xam ne moo représenté askan wi, ñu gaaral ko suñuy jafe-jafe. Waaye ba mu ko déggee fa saasa la ne ah, lii dey wareesu koo dégg di toog. Fa saasa lañ jóg daa dina lii dafa laaj ñu daje ñun Assemblée nationale, yéen commerçant yi ak industriels yi ak le gouvernement, ñu waxtaanee lii pour ay solution. Loolu moo waral suñu daje tey. Jafe-jafe yooyu nag bari na, waaye bokk na ci li ñuy tuddee concurrence étrangère déloyale, maanaam njënd ak njaay mii ñu nekkee ci Sénégal dafa am ñu dëkk bitim réew ñëw wàll si waaye di ko defee ci façon boo xam ne seen yéene mooy ñun Sénégalais yi dootuñ bokk ci commerce bi, distribution bi, maanaam jënd beeg jaay bi, ñun dañ ciy génn. Ndax su fekkee yow moom mooy sa fournisseur bitim réew bëgg a nekk sa wujjee sa kujjee fii ci Sénégal, du sotti. Yow soo demee ci moom jënd 10 conteneur, moom mu chargé 100 conteneur topp sa ginnaaw, booy jaayee 20 muy jaayee 15, du sotti. Su yàggee nga tëj yow. Te lu bari ci commerce yi nag tëj na. Maa ngi leen di invité ngeen def ay micro trottoir ci marché yi, laaj commerçant yi. Amul kenn koo xam ne lu sa chiffre d'affaires jógee na ci 100 ñëw ci 40, maanaam 60 yi wadd na, mënatoo ko am, muy yu jafe. Waaye li ci doy waar mooy ay pratique la, ay jëfin la yoo xam ne seen dëkk yi xalaatoo ko fa sax di ko xalaat, waxuma la ak di ko def fii. Waaye ñun nag li ñu ci gën a métti mooy loolu dañ ko wax fu ne, képp kuy autorité yëg na ko, ndax lii dawul tey, ah, def na 2 ans voire 3 ans, 3 at yoo xam ne ñu ngi koy jàmbat. Ñu war a jël décision, jël ñu décision. Jàpp naa ne tey nag décision dana am, moo xam décision bu jógee ci gouvernement bi la wala décision bu jógee ci ñun. Bu jógee ci gouvernement bi mooy solution yi ñu leen di proposer ci jafe-jafe yi ñu def ko. Jamono ñooy ku nekk yem fi nga war a yem ci liggéey bi, moo xam étranger bi la, moo xam ki dëkk ci réew mi. Su décision yooyu amul jógee ci gouvernement bi, ñun dinañ jël suñu décision.
Mais tey lan mooy saafara si ngeen joxe?
Damay lim li nga xam ne mooy jafe-jafe yi, ndax du loolu rek, du concurrent étranger déloyal. Port autonome de Dakar bi ci la bokk. Gis nga port bii, ñun de dañ koy xeex, ndax ñun la suñu conteneur di jaar ci port bi, waaye askan wi yëpp ko war a xeex. Ndax nag lu métti métti, ah, commerçant bi njëg li da koy def ci bagage yi. Ah, yéen jànkatu tubaab yéen wax ne prix de revient égal prix d'achat plus frais, par conséquent bénéfice égal prix de vente mooy prix de revient. Noonu la, su ma juumee ngeen jàngal ne dama jàngut. Kon bu ñu jëndee bagage 100, ñu tegal ñu ci 10 dërëm, dañuy jàpp ne kon 100 10 dërëm la ñuy ñëw, waaw, ñu jaay ko 600 wala lu jëm kaw. Kon mënoon nañoo def loolu, moo gën a yomb, mais dañoo jàpp ne loolu du patriotisme économique. Bu ñu tegee lu jaaduwul dañ ko war a xeex. Port autonome bi Dakar nag dañuy surfacturé, maanaam dañuy lu ñu waroon a jël dërëm dañ la koy jaay 2 dërëm. Loolu benn la ci jafe-jafe yi. Lu ñu la waratoon a jaay ñu jaay la ko, loolu benn la ci jafe-jafe yi. Dañ lay tooñ ba pare dóor la, yor sa conteneur génne wuñ ko, sa 10 fan yi ñu la mayoon ci kon port bi jeex, ñu continuer di la fayeeku ba léegi-léegi ñu mën laa fayeeku 20,000 par jour. Loolu boo ko doon xayma ëpp na ay milliards la par année. Waaw, boo xam ne dañ koy jël ci xaalis ci poosu commerçant yi, muy xaalisu askan wi, ah, ndax commerçant yi li am ci askan wi lay delluwaat, ndax ci réew mi lañ dëkk, am fi ay jabar, am fi ay doom, am fi yaay, am fi baay, am fi mag, am fay rakk. Donc suñu alal fii lay des. Ñu gis alal jooju ay waa bitim réew di ko jël. Encore une fois, li ma wax ni amul benn autorité bu mu ump, waaye li doy waar mooy jëluñ ci benn mesure. Ñu ne dañoo jàpp ne dañoo nekk ci eeru jub jubal jubanti. Ah, kon nag faaw rang yi jub de, ñoom ñu jubal ko wala ñun ñu jubal ko, ñoom ñu jubanti ko wala ñun ñu jubanti ko. Jàpp naa ne bu ñu bàyyee askan wi di fajal seen bopp, loolu anarchie lay jur.
Mais devant l'impossibilité, nul n'est tenu. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy tey dëkk yooyu ma lay wax, dañuy dem ba dañuy defal refus catégorie de visa. Da ngay bëgg visa, duñ la ko jox, parce que bëggatuñu dem ci réew, ñoom ñoo bëgg a ñëw. Te dëkk yooyu boo ci gis la fa nekk ci ay doomu aadama ëpp na milliard. Est-ce que xaj nañ ci réew moo xam ne ñu naan ay 18 millions de personnes? Mënul nekk. Nga ñëw ci marché yi, jafe-jafe yi ñu jàmbat tey bokk na ci marché yi, seen saleté, seen ñàkk sécurité, marché yu màggat. Bët bu seet ngeen dégg wala année bu jot ngeen dégg ñaata marché lakk, ay milliards ñoo ci perte. Kan mooy perte? Commerçant yi. Dafa jot sëkk ñu jóg ci loolu. Loolu état tegoon na programme bu ñu tuddee promotion, programme de modernisation et de gestion des marchés. Fan la toll? Loolu dañoo bëgg ñu am ci ay solution. Am nañ ci ay solution, danañ ko wax incha Allah rabbi. Boo ñëwee ci toujours port autonome de Dakar, dañuy tardeel sa compteur 4 mois, 5 mois, massa sax duñ la ko wax, pardon sax duñ la ko wax. Te loolu mën na la coûter des pertes de dizaines de millions. Te ñoom boo leen tardelee benn jour, comme ni ma ko waxee sànq, ci ay surestarie magasin, mën nañ lay fayee ko ba chaque jour 100 000 francs ou plus. Loolu di tooñ. Nga ñëw ci li nga xam ne moom mooy la loi sur le plastique. Loi la boo xam ne lim jur ci ay jàngoro mu ëpp saafara yi waroon a jur. Dañuy wax wolof nag day wax ne saafara bu juree jàngoro baaxatul, c'est-à-dire effet secondaire yi dafa ëpp effet yi nga xam ne moom moo taxoon loi bi jóg. Moo tax ñu ne nañ ko xoolaat. Ñun dañoo gis ni mën nañoo doxal loi bi, maanaam esprit loi bi li ci nekk mën nañ ko am, mooy pollution plastique dootul am ci Sénégal, te du tax liggéey suñu liggéey yàqu. Du loolu rek lañ bëggoon, pollution plastique jógee fi. Mais solution am na. Mais lu tax ñu bëgg ko bàyyi? Parce que dafa am ñu ciy profité wu, dafa am ñu ciy profité wu di nax sénégalais yi, di jàpp ay nit ñoo xam ne defuñu dara, di leen laaj ay xaalis. Loolu dafa war a jeex ci réew. Donc entre autres problèmes, loolu moo ñu fi dajale woon. Problème yooyu nag,
Mu ne nga wax ci tracasserie.
waaw, tracasserie yi bokk na ci. Tracasserie yi mooy jafe-jafe yi ñu am ak léeg-léeg waa douane, léeg-léeg police, léeg-léeg gendarmerie, léeg-léeg contrôle économique, léeg-léeg service d'hygiène ci marché yi. Ñun ACIS dañuy wax pour mu leer ne képp ku nekkul ci yoon na yoon tegu ci yow, parce que yoon dafa war a ñu war ñëpp wala mu wàcc ñëpp. Waaye nag soo wàccoog yoon, nañ la bàyyi nga dem. Naka ngay fekkee ab commerçant ci place am muy jaay, jaay dara luy périmé, dara quincaillerie lay jaay, dara luy périmé amu ci, nga ñëw di ko wax naan ko sa lii, sa laa, sa lële, mu wax nga jël ay marchandise am, bindal ko, convoqué ko, day obligé jox la xaalis pour génn ci, parce que moom amul jot. Loolu dafa war a jeex. Service d'hygiène na ko noonu, da ngay ñëw ñu ne la amuloo kopp polu mbalit, nga jël polu mbalit def sa buntu, def marchandise, def bagage, def saleté ba mu fees, te waroo ko tuuru ji, yaa ngi fay mairie, da wax la moo ko war a jël si, jël si wu ko, mu ñëw fekk fa marquel la. Ak kii la faute? Dafa la waxoon bu ko sànni ci mbedd mi, def ko ci pôle bi, boo pare nga takk ko denc ko fi, ramasseur bi ñëwee jël ko. Loolu fu ñu ko teg? Gendarmerie dañuy jàpp sa marchandise si yoon bi, di la tardel ci yoo xam ne amul bopp amul genn, di la laaj facture. Ñun li ñuy liggéeyee mën nañoo bañ a am facture, dañuy am BL, bordereau de livraison la ñuy am, parce que commerce secret la, doo jël sa ay facture di ko jox ay convoyeurs yoo xam ne mën nañ ko ubbi di ko xool di xam li ci nekk. Mais da ngay joxe bon de livraison, xam nañ origine marchandise bi, xam nañ ko ko jaay, mën nga ko tracer, mais ñu lay tardel. Donc entre autres problèmes yoo xam ne bari na, moom lañ doon waxtaanee tey ak député yi, di ko waxtaanee ak ñi nga xam ne mooy gouvernement bi, di ci yaakaar nag ay solution. Bu dee dañoo jëm nag ci yi nga xam ne solution yi ñu proposé ñun, bu ñëwee ci concurrence étrangère déloyale, dañoo wax ni concurrence étrangère déloyale, ñun waxuñ ne bu benn étranger ñëw réew mi, mënta nekk. Dañoo nekk ci mondialisation, waaye dañoo wax nañ ko réguler. Étranger bi ñëw nekk industriel dëkkam, nañ ko yóbbu Diamniadio wala Lompoul wala Kaffrine, jox ko fa site bu mag, na fa wàcc lu mu am ci conteneur, mais bu mu ëddu conteneur di ko détaillé. Est-ce que xam nga dañuy jaay ba ci kër yi def li ñu tuddee bëccëg? Loolu warta am ci am réew. Donc solution boobu la ñu proposé. Port autonome de Dakar, li ñu ci solution ci projet mooy am na ñaari projet d'arrêté ministériel yu ñu def yoo xam ne mooy régler la surfacturation ak la facturation indue ak ce qu'on appelle la manutention. Mais nañu signer ces deux arrêtés là mu régler de bon tout ce qui est tracasserie facturaire ci port bi. Loolu koy yomb na, te loolu lañ ci liggéey ak port autonome de Dakar ba am ci consensus. Mënuñ fexe ba signer loolu parce que tout simplement des lobbies ou xaw ma nu leen mën a tuddee ñu nekk ci ginnaaw.
Parce que ay milliards la ñuy tubb ci Sénégal yi di ko sàcc. Moo tax nangu wuñ à chaque fois ñu taxaw ne loolu duñ ko signé. Bu dee visa yi la, d'accord, les pays sont souverains, bu leen neexee ñu bañ a jox kenn visa, mais dañoo wax ne na am réciprocité au moins. Su fekkee booy ñëw sama réew doo fay dara, man su may ñëw sa réew nga bëgg a dem sa réew nga bëgg ma fay ko alal li ci àddina ak li ci biiram, te boo ma dàqee doo ma delloo sama li nga ma joxoon frais de dossier yi, mais loolu dafa war a jeex. Loolu au moins ñun am nañ xanaa war nañoo am fu la fayda ju toll ni ne soo ma bañalee lii ma bañale lii. Rawatina nag bañ tegee ay circuit yoo xam ne marché noir la, dañ lay refuser nga dem fay fële 200 300 mille ñu defaral visa au nom de quoi? Donc solution yi bari na, xaj na ci yeneen kii da ngeen ko mën a am. Ñu leen di sant di leen gërëm.